Yéen ñi ñuy déglu, li ñuy wax ci lu baax te jëmale ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, yaakaari Medina, fas wu doy ni Sénégal nag, rawatina Medina, ku ko bëgg a war dawal ko ba mu àgg, du maam, du xoox, du taar, nga togg say bokk ak ñi la Yàlla booleel. Cheikh Ahmed Tidiane Ba bëgg a liggéeyal Sénégal, rawatina Medina, lay taaye ko ngor, tegga di ay teggin, mu gasal ko géttug sutura, yeewe ko buumug yar, nuxuraa ko muñ gafakaga, nga jubóog say bokk te dawal te xàllu xel. Cheikh Ahmed Tidiane Ba ni Medina nañu ko làbbalee tabeek xam-xam ak teeg ràññeek ànd ak dal, ndax nit bu dalul du mën a daloo kenn. Ni Sénégal toll la sa juddu bu collu, bëgg-bëggam mooy liggéeyal réewam, fexe ba Medina ràññee ko ci Sénégal. Këri diine yépp la naw, Murit, Tijaan, Laayeen, Ñaseen, Ceneba, Njaasaan, ñoom ñépp la wekk. Cheikh yaay mbokkum Sénégal, bokk ak Seydina Mandione Laay, aji Koddu Faal la ñuy wooye sa yaay, Faatu Gueye ma ko jur, Amadou Gueye Katala naan ko Fànnuur Gueye, lébuy wokaam taglu sa kër maam tudde woon ko Fànnuur, waaye mu nekkoon Khombole nag, amoon fa teraanga, ñu gën koo xam ci Amadou Gueye Katala. Waaye Cooy Gueye ak Mati Gueye ma ngay am sa tooy seen baay. Cooy Gueye moo jur Amadou Gueye Katala, Fànnuur Gueye mi jur Faatu Gueye, mi jur Adja Koddu Faal, mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Fànnuur Ngoone Mbar Ndaak Jóob la yaayam tudd. Mati Gueye moo jur Farma mi dem ci maam Limaamu Kumba Ndooy, am fa Seydina Mandione Laay. Amadou Gueye Katala, Fànnuur Gueye mbokk ndeyum Alima Gajaga ak Paate Gajaga, ñu bokk benn ndey, Ngoone Mbar Ndaak Jóobay seen yaay. Lébuy ñoo ko tudde Fànnuur Gueye, waaye boo demee Khombole, Amadou Gueye Katala lanu ko gën a xame. Amoon alal ca Khombole, doon liggéeyal naar bu ñuy wax Katala, am ay titre foncier ba tey ci Ndakaaru. Fànnuur moo jur Faatu Gueye mi jur Ajaratu Koddu Faal, mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Cheikh Ahmed Tidiane Ba kor lii sa ndooy yaayi Moustapha Ba, sa néegi maam luñ jur garmi la. Cheikh Ahmed Tidiane Ba mbokk ndeyum Adama Ba ak Faatloo Ba, loota baak ndey Faatu yaay Atumaan, teg ci am Ahmed Ba ak Ajaratu Seynabu Ba mi nga xam ne dafa taxaw ci ginnaaw magam di ko jàppale. Aji Koddu Faal seen yaay mbokk ndeyum Idi, Faatu Gueye ma leen jur ak Awa Gueye ak Roqaya Gueye ak Isaala Gueye ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Anta Gueye la ñuy wooye seen yaay. Soxna Mbay Jóob a ko jur. Soxna Mbay Jóob moo ko jur ak Mayib Amina Balla Jabu Sala seen baay ak Medun Jabu bal Mayib Asandari la seen baay tudd. Bala Maram Samba Ayib a ko jur. Te Samba Ayib denc na Farmata Saw, Awa Ba, Anta Sall, Jeyle Ja, Daaro Badiane ak Paan Badiane ak Jaxeer Badiane, Mbesengaan Juuf, Koddu Jóob, Kumba Malik mu taawloo ca Mareema Jóob mooy ab taawam ca waragu njataar. Mareema moom moo dem Kamara ga ca Jolof, am fa Awa Dike Kamara ak Jame Kamara ak Bale Kamara ak Saafuro Kamara. Saafuro Kamara moo jur Mataar Saafuro Kamara. Awa Dike Kamara dem Sanki am fa Ndumbe Daano, Ndumbe Daano dem Afe am fa Daano Ndumbe Ñang, ñu jox ko Ahmadou Soxna Bousso mu Maam Maaram Mbàkke, moom ci soxna Asuwaalu Ndumbe Daano ak Tafsir Mbàkke Ndumbe Daano. Asuwaalu dikk Mbusoobe am fa Maam Jaara ak Sëriñ Mbusoobe, Maam Jaara am Maam Mor Jaara borom saam ak Cheikh Ahmadou Bamba mi woo Sénégal. Cheikh Ahmed Tidiane Ba kor lii sa ndooy Samba Ayib moo denc Ndumbe Sekk mi bokk ak Farimata Sekk mi jur Modou Farimata mi am soxna Mati Mbàkke mi am maam Ousmane Si mi am maam Alaaji Malick Si, teg ci Anta Sekk ak Gay Sekk Saaxari ak Mafaamata mu jur Faaxuja mi ñu dénk Sëriñ Kokki Matar Ndumbe Samba Ayib, mu am ci Ahmadou Faaxuja, Balla Faaxuja, Masamba Faaxuja ak Ngura Faaxuja. Matar Ndumbe seen baay, Ndumbe Sekk moo ko jur. Mafaamata mi jur Faaxuja ñoo bokk ndey ak baay, mu am ci sëñ Kokki ak maam Matar Ndumbe Samba Ayib, maami Cheikh Lo Diop ca Kokki. Cheikh yaay Sénégal. Gis nga Aminta Diallo ak Fat Diallo ñoo bokk ndey ak baay. Fat Diallo ak Aminta Diallo mi jur Atumaan Ba mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Atumaan Ba, Aminta Diallo mu ko jur, Ayta Ndiaye mu ko jur, mbokk ndey Moli Ndiaye, Ndey Muur Sang seen yaay ak Ndippe Seng ñoo bokk ndey ak baay. Ndippe Seng moo jur Yaata Ngom mi jur Mareem Ngom mi jur Ibrahima Diallo, ñu dénk ko Adama Ba, mbokk ndeyam Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Faatlo ak Loota ak Ndey Faatu ak Aji Seynabu Ba, mbokk ndeyum Ahmed Ba. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal soxna Baali Muntaxa, soxna Magat Gay, mat Mareema Diop, Matar Anta, Mor Xuju Kumba, Masamba Anta Ceebo, Medun Pend bu yo Matar Ndumbe. Aji Codé Fall la ñuy wooye sa yaay, Mam Fall baayam tudd, càmmiñal Fatim Fall, yaay Aja Kaldu Gay ca Thiès. Sa néegi maam luñ jur garmi la. Cheikh Ahmed Tidiane Ba Korli sa ndooy, yaay Moustapha Ba, mbokk baayum Ndey Ami Ba, Amadou Diaba mi doon champion d'Afrique ak Thierno Amadou Ba ak Amadou Ba. Atoumane Bal mi leen jur Magana Ba la baayam tudd, Xari Gueye Sarr, Walimata Sarr ak Yacine Sarr Ndipeek Njaak. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Aji Codé Fall sa yaay Fatou Gueye mu ko jur, mbokk baayum Mbay Laay Gueye ca Khombole ak Ngóone Gueye ak Ndate Gueye. Amadou Gueye Katala Fannour Gueye la ñuy wooye seen baay. Fannour nag Ngóone Mbar Ndaak Jóob la ñuy wooye yaayam. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Ndey Marème Ba am cofeel ci Sénégal, waaye cofeel gi mu am ci Médina moo ko raw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Ajaratu Seynabu di jàppale Médina ci facture yi ndox yeeg courant yi. Musul a génn réewam jàngi benn xam-xam, pur produit du Sénégal, bëgg liggéeyal réewam, fexe ba Médina ràññeeku ci Sénégal. Touba, Tiwaawan, Thiénaba, Laayeen, Ñaseen ak Njaasaan ñépp la naw ngir sa diine ak sa ngor gu mat sëkk. Nit ku social, noble, sincère et tolérant envers la population, di financer ndaw ñi ci seen ay projet. Cheikh ñépp lay dimbali, di financer tailleur yi ak cordonnier yi ca Médina. Jigéeni Médina xam nañ ko Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di xiirtal ndaw ñi ci seenum njàng ngir ñu gën a bëgg seen réew. Korli sa ndooy, sa néegi maam lu nu jur garmi la. Maître ci métier moo gën a metti, xam-xam du wor. Di lébub Ndakaaru, taglu Wokaam, Fannur Gueye, Amadou Gueye Katala baayam, baayu Awa Gueye ak Issa Laay Gueye ak Rokhaya ak Fatou Gueye mi jur mbokk ak Fatou Gueye mi jur Idi càmmeñal Ajaratu Codé Fall, yaay Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Cooy Gueye nag ak Mati Gueye, ma Gueye am soto seen baay. Cheikh Fatou Gueye sa maam, ku baayu Mbay Laay Gueye ci Khombole ak Ngóone Gueye ak Ndate Gueye ak Fatim Gueye. Amadou Gueye Katala la ñuy wooye seen baay, waaye Maram Ngom la ñuy wooye seen yaay. Di fayal am njàng xale yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye boo Mati Gueye moo jur Farma mi jur Seydina Mañoon Laay moom maam Limaamu Laay. Seydina Mañoon Laay moom nag moom moo jur xalif général bu Laayeen bi fi toog, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jàng ba am baccalauréat, jël première philosophique concours général 1984, ñëw Ndakaaru université Cheikh Anta Diop, faculté des sciences économiques et de gestion, concours école nationale d'administration, génn doon inspecteur des domaines, des impôts et domaines, chef du centre des grandes entreprises, directeur de recouvrement des services fiscaux en 2011. 2014 la dégg directeur général des impôts et domaines, ba ñu ko falee ba ni ñu ko falee directeur général CDC. Sénégal war a xool ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba di mbokkum waa Mbàkke, ndax li ko waral mooy Aji Codé Fall la ñuy wooyee yaayam, Fatou Gueye mu ko jur, Anta Gueye mu ko jur, Soxna Mbay Jóob mu ko jur ak Mayib Amina Balla Jabu Salaak Medun Jabu mi jur Xaali Matar Mi jur Moustapha Diop, mi jur soxna Umu Diop, yaay Maxtaar ak Debbo ak Faama ma ca Amérique. Nga teg ci maître Fadilu Diop mi jur Ahmed Bachir Diop ak Fatoumata Zara Diop ak Maxtaar Diop. Ñu bokk ndey ak baay. May asandari seen baay Balla Maram Sambay ba ko jur. Sambay moo jur Tooj ma Ndumbe, Caane ma Ndumbe, Aram mu Ndumbe ak Anta Dikke mu Ndumbe. Tooj moo am Medun Mbay Tooj mi am Tamsir Matar Bint mi am soxna Aminata Lo mi am Serigne Modou Moustapha Mbacke ak Serigne Baara Aminata Lo. Serigne Modou Moustapha Mbacke nag moo am Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom Serigne Mbacke soxna Lo. Serigne Modou Moustapha moo am Serigne Mbacke Madina, mu am Serigne Cheikh Bombali ak Serigne Ibrahima Ñaamar ak njabootu Serigne Mbacke Madina gépp. Gis nga Matar Bint Lo moo am soxna Aminata Lo mi am Serigne Modou Moustapha, mbokk ndem Ahmadou Lamine ma ci biir wilaaya gu doy ga, Xaadim borom jumaa ji seen baay. Anta Dikke mu Ndumbe dem caar àll am fa ab sasaar, ab sasaar dem Sànke am Mati Sànke, Mati Sànke am Umu Kalzoom Ñang mi am soxna Mati Ñang mi am soxna aw Buso mi am Serigne Fàllu aw Buso, baayu Serigne Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaahi. Sëñ Bamba maamam soxna Jaara, soxna Astuwaalo Mbàkke Ndumbe daano Ahmadou soxna Buso Maaram Mbàkke. Gis nga Mareema Jóob moomu mooy taaw maam Samba Ayib ca waragug njataar, moo waral sëñ Tuubaa loolu moo ko yóbbu Kokki mu dëkk warak, ndax maam Jaara Astuwaalo Ndumbe daano daan Ndumbe Ñang Awa Dikki Kamara Mareema Jóob Samba Ayib ba ko jur ca waragug njataar. Samba Ayib moo jur Balla Maram Njaay mi jur Mayib Asndari mi jur Medun Jabu, Balla Jabu mi jur Mayib Amina ak soxna Mbay mi jur Anta Gueye mi jur Isaa Laay Gueye càmmiñal Roxya Awa Gueye ak Faatu Gueye mi jur Adja Koddu Faal yaay Cheikh Ahmed Tidiane Ba korli sa ndooy sa néegi maam lu nu jur garmi la. Roqee Gueye moo jur Adja Sagar Njaay mi jur Bintuloo ale ma ca ndaam teg ci Coro Njaay ak Roqee Njaay. Awa Gueye moo jur Adja Anta Ndaw ak Ndey Jogob Ndaw. Faatu Gueye moo jur Aji Koddu Faal mi am Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Mayib Amina moo am Soxna Mbay Jóob, Balla Jabu ak Medun Jabu, Masamba Faati Umma mi jur Faati Umma ñu jox ko Samba Maram Xëy Anta Ngóone Amadou Yàlla baay am Saaxeer Fatma mu am ci Mudu Faati Umma mi jur Mor Soxna Jóob mi jur Joor mi jur Moustapha Jóob ministre des nouvelles entreprises. Teg ci Aysata Mayib mi jur Maane Balla mi jur Faati Kodde mi am soxna Marim Balla Silla ak Xari Balla Silla mi dem soxna Marim Balla Silla dem ci maam Thierno Birahim Mbacke, maami Serigne Modou Kara Mbacke mu am ci Serigne Modou Abdou Khoudous, sëñ Mahmadan Marème Balla ak sëñ Modou Habib Marème Balla. Maam Thierno Birahim seen baay soxna Faati Isa mu ko jur sëñ Kokki Njagi Isaay baayam Modou Faa Xujja maam Matar Ndumbe Samba Ayib, maam Matar Ndumbe Samba Ayib. Waaye gis nga maam Matar Ndumbe Samba Ayib moom ak mu Ndumbe Samba Ayib ñoo bokk ndey ak baay. Ayib démb unt moo jën texe jaaso baj tóore Abdoulaye. Matar Ndumbe moo jur Medun Pend Buyo mi jur Masamba Anta Ceebu mi jur sëñ Kokki Mor Xuju Kumba mi jur Matar Anta ak Isa Dieye mi am sëñ Masamba Mbàkke. Matar Anta moo jur Mareema Jóob mi am soxna Magat Gay mu am soxna Baali Muntaxa sa jigéen. Gis nga dimanche 18 weeru kori 1789 la sama Matar ñaanal ñi doon jàngal naxu ni leen barkeb Kokki ak coow li topp na maaram, ku bëgg barke na nga ko toppi, waaye ñaan naa fu lu baax nekk sama askan wi bokk ci, ñaan naa alxuraan sax daak Kokki. Matar Anta moo jur soxna Faati Xari ak Baye Fallou Matar Anta ak Cheikh Diop ak soxna Marema Diop mi am soxna Magat Gay mi am soxna Baali Muntaxa. Gis nga jigéenu soxna sëñ Amsatu Mbàkke son yi bu Balla Maram ak Mundumbe ak maam Matar Ndumbe ñoo bokk benn baay. Samba Ayib Jóob la seen baay tudd. Mayib Amina càmmiñal soxna Mbay mi jur Anta Gueye mi jur Faatu Gueye mi jur Ajaratu Koddu Faal mi am Cheikh Ahmed Tidiane ba ñu bokk ndey ak baay. Mayib Amina moo jur Faatu Gueye mi jur Amadou Silla, sëñ Amadou Silla mi jur soxna Ndey Silla ak soxna Sooda Silla mi nu joxoon sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Modou Moussa baayam Aminata Xari maam Njaga Isa Mudu Faa Xuja Matar Ndumbe sëriñ Cheikh Fatma Mudu mu xuriiju xuriiju bala ñaan Aminata soxna ñaan Saaxar Fatma Mudu mu xuriiju xuriiju Birima Fatma ma kodd yaana mbëru lama saas ma coro fay saas ba tencaan di tenca ndeela Njaay jaafu ndat ndeela paaraar mu am ci sëñ Abdou Salaam Mbàkke Gaynde Fatma ma ca Ndar. Mayib Amina denc Xujje Njaay Sall am ci maam Balla Xujje Njaay ak Tamsir ak Matar. Balla Xujje Njaay denc Aminta Yàlla mu yaaba xarimaam ma ko jur Njagi Isaa ko jur mu du faa xujje la baayam tudd maam Matar Ndumbe yaaba xarimaam Aminta Yàlla saa xer Fatma ko jur Fatma cubb xuréeju mboo njaak aram Bakar waaye saa xer Fatma kuli kodd ngoy ndaw barget mu ngóoneem xel mbañ gànn mu ko jur ak njaan gànna kuli gànna ak sàpp gànna ñoo.
Bokk ndey ak baay. Gànna geddo get get Njaajaan Njaajaan Njaay mu ko jur, Faatumata Sall mu ko jur ak Jeynaba Sall ñoo bokk ndey ak baay. Waaye gis nga maam Yaaba Xari maam Amud Ndaak Jaane baayam ak Kale Jaane mu jur Xaalima Jaxate Kala ñoo bokk ndey ak baay. Amud Ndaak Jaane ak Mataar Farimata Jeng ak Mudu Farimata Jeng ay soño ba lañ. Masamba Faa Xuja Sekk jaxréew la Mataar Ndumbi Sambay mi leer gi baane njokk ba Màkka mu am fa Mudu Faa Xuja, Balla Faa Xuja, Ngura Faa Xuja ak Masamba Faa Xuja. Ma Faamata Sekk mi jur ma topp ci Ndumbe Sekk mi jur maam Mataar Ndumbe seen baay ak Gay Sekk ak Saaxari ak Kumba Sekk ak Anta Sekk xari ngeer seen yaay. Demb Laamin seen baay mu cuuruur moom Laamin Yoro Sekk, moom Yoro Sekk ca Bandang, moom Matar Sekk, moom Siidi Sekk ma ci joosi ga ca Daara Jolof, mu am ca soxna Astu Balla, Sëñ Taala ak Sëriñ Yaaba. Sëñ Taala moo jur Oustaz Modou Mbaye Diop ak soxna Bintu Diop ak seeni rak. Oustaz Modou Mbaye Diop nag soxna Maymuna Sekk ma ko jur, Amari Ngoone Ndaak Sekk borom cene baa ko jur. Sëñ Yaaba Ndar moo jur Sëriñ Cheikh Amidou Diop ak Ndey Ami Diop. Sëñ Yaaba Ndar denc na Adja Seynabou Gueye di mbokkam. Faati Modou Diop mu ko jur, Tamsir mu ko jur ak Balla mi jur sëñ Yaaba ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Asu Balla ñu jox ko sëñ Momar Tall Seck góor gu mag, moom Amari Ngoone Ndaak Seck, mu am sëñ Ousmane borom dongo yu bëri ca Mbuur, baay Momar Tall mi jur sëñ Mor Talla ak Asu Balla mi ñu duppee maamam, teg ci sëñ Ñaaxa Seck mbokk ndeyum Xalifa Kayre ak Ndaak Kayre ak Adama Kayre ak Awa Kayre. Maam Balla Diop nag dénk nañu ko soxna Kebe Diop, mu am ca Awa Balla Diop. Maam Balla denc na Xari Gueye, am ci Alaaji Moodu Xari Gueye mi jur Moustapha Diop douanier ba ca Port ak Mayib ak Jee, teg ci say Balla mi jur Mbay Gueye ca Juwaalo ak Xadi Gueye. Cheikh Ahmed Tidiane Ba ni Sénégal toll lu sa juddu bi toll, pur produit du Sénégal. Maam Balla Xuja Njaay sa maam dénk nañu ko soxna Naar, mu am ci Aminta Naar Diop ak Sakoki ak Faati Yaaba ak Amadou Mahtar Diop ak Alpha Naar Diop. Soxna Aminta Naar Diop moo jur ma Dikke Njaay Bese Yaawoo. Sakoki Diop moo jur Nogay Diop ak Sëriñ Yaaba. Faati Yaaba moom Balla moo jur Saaliwu Diop ak Galo. Amadou Mahtar Diop moom Balla moo jur Maam Balla Diop, duppee ko baayam ak Ndey Faatu Diop. Alpha Diop moom Maam Balla moo jur Ibrahima Diop. Maam Balla nag ñu door ko dénk nag soxna Aminta Seck moom Amari Ngoone Ndaak Seck ca Thiénaba. Kon Cheikh yow boo nuyoo waa Thiénaba da nga bokk ak ñoom. Mu am ci Alaaji Ibrahima Seck, Ibrahima Diop, bàyyi sëñ Yaaba imam ba ca kër Yaaba, amiñal Asu Balla ak Modou Matar, teg ci soxna Xujja Diop. Mayib Amina ci amiñal soxna Mbay Xujja Njaay Sàll, am ca sëñ Balla ak Tamsir Modou Xari mi denc Ummi Kan Aminta Yàlla mu ko jur xari maam sëñ Kokki Njagi sa Mudu faa Xuja maam Matar Ndumbe Ummi Kan Aminta Yàlla Farmata Ndumbe daano ak Bale Ndumbe daano ak Joor Ndumbe daano ak Asu Jóob Ndumbe daano sëñ ñoom mu daawur Asu Faal mu Asta Faal mu ko jur ak Binta Faal ak Binta Faal ak Fatma Alassane ak Ndaak ñoo bokk ndey ak baay. Anta Sekk Xuja Kumbala seen ndey tudd bale ñaan mbërgu bale ñaan nag Matar Naar Lo sëñ Louga Baraan aw Saar Jaw ba Omarum Ndaam ak Mataarum Ndaam moo am ci sëñ Mayib Diop ak Nogay Diop. Sëñ Mayib moo nekkoon Géejawaay. Sëñ Balla Diop moo jur soxna Asu Balla Diop mi ñu joxoon góor gu mag sëñ Mortala Amari Ngoone Ndaak Sekk Masayer ku na jaane Moori Ngoone mi ci ndoob mu am ci sëñ Ousmane Seck. Soxna Asu Balla, sëñ Taala ak sëñ Yaaba nag sëñ Balla Mayib am na mu ko jur ak soxna Mbay mi jur Anta Gueye mi jur Fatou Gueye mi jur Aji Code Fall mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu bokk ndey ak baay. Balla Jabu Mayib Asandari Balla Maram Samba Ayib lii moo la boole cene ba ak kër Yaaba xari maam sa kër maam. Sëñ Balla Diop ak Tamsir Xuja, Tamsir Modou Xuja nag ñu jox ko soxna Xari Gueye, moom ci Fatima du Diop mi am Sëriñ Ibrahima Gueye, Xalifa Gueye, ajaratu yoon ni Gueye mi jur Marema Fall mi ñu dénk Moussa Diop, Alaaji Modou Xari Diop Ballaay baayam. Maam Balla dénk nañ ko soxna Aminta Seck moom Umari Ngoone Ndaak Seck ca cene ba, moom ci Alaaji Ibrahima Diop imam mi jur sëñ Yaaba Diop imam. Maam Balla nag dénk nañ ko Ngóone Gueye mu am ci sëñ Madické Diop, Say Balla, Alaaji Mayib Diop, soxna maam Xari ak soxna Aminta Diop jaayaan. Mayib moo jur sëñ Madické ak Kolle. Soxna maam Xari Balla moo jur sëñ Modou maam Xari ak Faat kin Faat Kayre ak Adja ak kuñ bokkal ak Aji Kayre. Cheikh Ahmed Tidiane Ba yaakaari Medina ñu dénk ko jigéen ju baax nag ju ñuy wax Lissa Ndoye, yaay Moustapha Ba di mbokkam, ndax Mbotta Ndiir ak Dimenga Ndiir ñu nga dëkk ca Medina di lébu Ndakaaru. Ndooy c'est Moussamba Alassane bi jéen bi des ci mbaan donoy Mari Iba Katiba Mari mu Kumba Faal Gay Kumba Amadou Birahim Birahim Gueye Seer Mari ma Gueye Mari sang fala ma Njóoba Njaay alkaati géttu Ndar. Birahim Gueye moo taawloo Amadou Gueye mi jur Kumba Faal Gueye, mi jur Mari Ibba, mi jur Ayda Saw, mi jur Lisa Ndooy yaay Moustapha Ba, Kumba Faal Gueye, Awa Gueye càllal ma Nduur Mbàkke Mbàkke Saar donay baraak ca Waalo. Lisa Ndooy Waalo Waalo nga lébu borom Ndakaaru Njaay. Ajaa Lisa Ndooy, Ayda Saw la ñuy wooye yaayam, nu Raamataay baayam, Raamata Demba ak Ali Mamadou Racine ak Umu Jamleen Marème Modi Li ma ca Bakel, Amadou Souleymane Fatoumata Mariam ma des ca Dinguiraye, donay Sidi Mokhtar borom jaam ya ca Bakel, samaama sa ngéem ci doju Bakel, borom jaam ñi Sénégal xam nañu Lissa Ndoye. Cheikh Ahmed ñu jox ko nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba, yaakaari Medina sa néegi maam du nu jur garmi. Mariama kan moo jur Ibnu Saw mu mbotta ndiir ak di ménga ndiir di mbokkum Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Medina. Buñ doon séddale sumbu jum ngeen am seen wàll. Lissa Ndoye, Pierre Ablaye Ndoye mooy baayam, Moussa Ndoye la baayam tudd, Moussa Ndoye Ousmane Ndoye la baayam tudd, Alaaji Alsaan Ndoye baayam ba jën bi des ci mbaam, borom kunun, borom mbijjën lépp, borom Ndakaaru Njaay. Ulimatu Lum la ñuy wooye yaayam, Lum yiira piye ay miru Kumba Labba ak Yoro Labba. Ajaratu Lissa Ndoye mi ñu dénk Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi dagg buumi gàccee ci Ndakaaru, rawatina Medina. Ajaratu Lissa Ndoye yaay Moussa Ba, Ayda Sow yaayam, Mari Ba, Ibba Kati Ba seen law bay gàmm jaw Mari Ibba Kati Ba jigéenu Amadou Abdoulaye Ba Zënd Ba, magistrat bu mag bi nekkoon palais de justice. Iba Kati Ba sa maam nekkoon parmi les premiers éducateurs africains, Sénégal yépp respecté woon ko, moom la ñu duppee école Iba Kati Ba, nekkoon un grand politicien. Archive boo dem boo xool ci Sénégal rek turam ma nga ca, en commençant par la régie des chemins de fer. Kuy cadre ci Sénégal jaar nga ci moom. Këram doonoon internat, di wax lu baax, di def lu baax. Mari Ba Iba Kati ma ko jur, Mari Ba doomi Kumba Faal Gueye, Ibrahima Gueye ma ko jur, mbokk baayam Lamine Koura Gueye, Koura Gueye Bakar, Moussa Gueye Bakar, Maam Abdou Gueye Bakar, Amadou Gueye Bakar, Bakar Waali Gueye, Medoune Fanta Anta Ndiaye ndar ndar bi. Adja Lissa Ndoye, Pierre Abdoulaye Ndoye, Ousmane Ndoye, Moussa Ndoye, Amadou Alsane Ndoye, ñooñu ñu ngi ci bétuwaar yi ci Ndakaaru. Mata yiira baayam ak Piye Ndiaye ca Jolof, Mbotta Ndiir ak Dimenga Ndiir ca Medina. Lissa Ndoye ñu dénk ko Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Ba, càmmiñal Adama Ba, Faatu Loota, Faatu Loo Ba ak Ndey Faatu yaay Atumaan ak Ajaratu Seynabu mi jàppale magam Adja Kodou Fall seen yaay, Faatu Gueye yaayam, Amadou Gueye Katala baayam, ne Fannur Gueye lu la ko lébu Ndakaaru tudde mu ngay am satu baayam Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mbokk baayam Ndey Ami Ba maay baayam, Atumaan Aminta Diallo mu ko jur ak Faat Diallo, Ayta Ndiaye ma leen jur ak Wali Ndiaye, Ndey Muur Seng seen yaay ak Ndippe Seng mi jur Yaata Ngom, mi jur Mareem Ngom, mi jur Ibrahima Diallo mi ñu dénk Adama Ba, ñoo bokk ndey ak baay. Ajaratu ko du faale yaayam di yóbbu nit ñi Màkka, di jàppale jirim yeeg baay yi, néew ji doole yi, bëgg Sëriñ Abdou Aziz Sy. Faatu Gueye mu ko jur, Amadou Gueye Katalaay baayam, lébu yi tuddee ko Fannour Gueye, amoon alal teraanga ju bëri ca Khombole, am ay titre foncier ba tey ci biir Ndakaaru. Amadou Gueye Katala Fannour moo denc Maram Ngom ca Khombole, am ci Mbay Laay Gueye ak Fatim ak Ndate. Ñoo Fatou Gueye mi jur Adja Codou Fall mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñoo bokk benn baay. Amadou Gueye Katala seen baay tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ba, lébu borom Ndakaaru Njaay. Ma Gueye am soto moo jur Cooy Gueye ak Mati Gueye, Fannour ak Alima Gadiaga ak Paate ñu bokk ndey ak baay. Ngóone Mbar Ndaak Jóob seen yaay. Faat Diallo moo jur Seynabou Diallo mi jur Aji Kumba Faal mi jur Mëkkati Njaay ca Khombole. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Seynabou Aji Codou Fall la ñuy wooye yaayam, Mama Fall baayam, càmmiñal Fatim Fall mi jur Adja Kaldu Gay ca Thiès. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Atumaan Ba baayam, maa gànna ba moom mooy baayam, Xëri Gay Saar ak Yaasin Saar ak Walimata Saar Ndippeek Njaak. Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi ngi gane àddina 1960 ci Médina. Médina 5 la fe école primaire, jàng alxuraan ni ko gone Médina daan defe, dem géej football, xereñoon ca école ba, teel a ràññee ko ba ñi ko doon jàngal ne xale bi Amees na yaakaar ci moom. Bi mu amee entrée en sixième, fu waxtu jàng jote nag mu xar tànk tubayam, ñu yóbbu ko ci concours Prytanée militaire bu Saint-Louis, mu ràññeeku fa ba ni mu amee baccalauréat, jël premier prix philosophique au concours général en 1984. Mati Gueye ak Cooy Gueye. Mati Gueye moo jur Farma mi jur Seydina Mbañoon Laay, mbokk baayam Seydina Issa Laay, maam Limaamu Kumba Ndooy la ñuy wooye seen baay. Cooy Gueye moo jur Fannour Amadou Gueye Katala mi jur Awa Gueye, Issa Laay Gueye, Rokhaya Gueye ak Fatou Gueye mi jur Idi càmmeñal aji Codé Fall, ñu bokk ndey ak baay. Ajaratu Codé Fall moo jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba.